لله بالذكر الحكيم أنطلق مع النبي ولد عبد المطلب، صلوات ربي وسلامه على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى كل من والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi, di leen baalu xaq, di ñaan sunu Borom jéggal nu te yërëm nu te musal nu ci seytaane. Insha Allah, sunu xutba tey ñu ngi ko fas yéene jëmale ci jaam bi, rafetal gi mu war a rafetal digganteem ak boroomam, waaye rafetal gi mu war a rafetal digganteem ak ki moroomam. Sunu Boroom day wax ci Alxuraan aaya yu bari di ci tagg ñi nga xam ne dañuy rafetal. Doy na ci sëkk aayaat yi ñuy bëgg a jàng. Sunu Boroom nee na de sama yërmande jege na ñépp, waaye kim gën a jege mooy kii rafetal. Inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin. Foofu rek lañ gis Yàlla wax ne sama yërmande moom, kii rafetal moom jege na ko lool. Bu defee tuuti effort rek jot sama yërmande. Beneen aaya, sunu Borom mi ngi soññe ci ngeen rafetal. Nee na ñi rafetal, man dama leen a bëgg, man Yàlla. Te nag Yàlla bëgg la moo dàq aljana. Wax na sax ne ñi rafetal, man ñoom laa àndal. Wa inna Allaha la maa al muhsinin. Kon kii rafetal, foo mën a nekk, jàppal ne Yàlla mi ngi ànd ak yow ci lépp. Mbokk yi, rafetal li ci jiitu mooy booy jaamu Yàlla, ci xeeti jaamu Yàlla yépp nag, du jullee ka woor rek, lépp lu ñuy def rek tudde ko ibaada. Boo koy def nga rafetal ko, jox ko cër, def ko te Yàlla tax. Boo koy def na mel ne yaa ngi toog ak Yàlla, na mel ne yaa ngi gis Yàlla. Bu dee maqaama boobu mënoo ko, kon nga xam ne Yàlla moom mi ngi lay gis. Booy julli, boo jàppee ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, sa xel du génn ci julli ga mukk. Kon da nga julli julli gu rafet, da nga julli julli gu sell. Booy jël sa alal di ko joxe, boo ca bëggee ngistal, boo xalaatee rek joxoo ko ki nga koy jox, waaye Yàlla nga koy jox. Lépp looy def rek, boo ca gisee Yàlla, day mel ne sa jëmm ji da ngay dem ba booy dox ci mbedd mi, boo nekkee ci marché bi, boo nekkee ci taxi ya, boo nekkee foo mën a nekk rek, day mel ne yaa ngi gis Yàlla, Yàlla mi ngi ànd ak yow. Kon bu boobaa ab safaan doo ko mën a defati, ndax dangaa entraîné wu ci sa bopp di bàyyi xel Yàlla, di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel ci lépp looy def, ba mel ne yaa ngi toog ak moom. Kon loolu mooy rafetal gi ci jiitu. Ga ëpp solo nag mooy rafetal ci sa mbokki jaamu Yàlla yi, nga rafetal jëm ci ñoom. Moo xam ab jullit la, moo xam du jullit, moo xam dëkkandoo la, moo xam du dëkkandoo, moo xam sab soppe la, moo xam sab noon la, ngay rafetal jëm ci ñoom ci lépp. Bokk na ci rafetal yooyee, sa njaay mi ngay njaay, wala liggéey boo mën a liggéey, moo xam mécanicien nga, menuisier nga, taxi nga yor, liggéey bu mën a doon, mën nga caa jaamu Yàlla loo xam ne mënoo koo am ci julli ak woor. Te mooy nga teggil képp koo xam ne yittewoo na ca la ngay jaay te mënu caa jot, nga woyofal ko ba mu jot ko. Sama marchandise mi kat 1000 laa koy jaayee, waaye xam nga ne kii ñëw na bëgg na ko lool te amul lu dul aw 3000, nga wàcc defal ko ko loola, nga jàpp ndalal ko ko loola. Mbokk yi, ak rafetal la. Naka noonu itam liggéey boo mën a liggéey, nga séq kook sa mbokki jaamu Yàlla yi, képp koo xam ne bëgg na caa jot, nga wàcc ba tolloo ak moom ngir yombalal ko ko mu jot ko. Loola rafetal la, waaye loo ko koy yombalee nga fexe yow nga bañ caa loru. Sunu Borom nee na ñooñu di rafetal, ñoom ñooy dama ñi nga xam ne dama leen di dugal àjjana. Lu leen neex lañ fay am, lu leen neex lañuy am ci seen Boroom. Lahum ma yasaa'una inda rabbihim, dalika jazaa'ul muhsinin. Sunu Borom ne lii mooy fayuk way rafetal ña. Sunu Borom sax nee na danaa leen fay seen yool ci gën ngaa rafet ci la ngeen doon jëf. Kon li nga doon rafetal, Yàlla digle ca fay.
Na la wóor ne sax fay gi Yàlla da koy gën a dolli. Moo tax kii rafetal na rafetal rek, te xam ne Yàlla du neenal mukk ay jëfam. Inna Allaha la yudii'u ajra al muhsinin. Lépp loo jëf ci lu baax te rafetal ko, sunu Boroom du ko neenal. Mbokk yi, dafa am benn jàngkatu Alxuraan bu siiw bu ñuy wax Mahmoud Khalil al-Husari. Ñu bari xam nañ ko, ñu bari ñu ngi koy déglu. Am na yëfar yu bari yoo xam ne déglu kàddoom ci lañ duggoo ci diine ji, te xamuñ sax li Alxuraan di firi, waaye déglu muy jàng Alxuraan ci rek, Alxuraan ji leer gi ci nekk ak ni mu mënee yëngal xol, nga xam ne baat ba lañ dégg, kàddoom lañ dégg rek, ñu daal di tuub dugg ci diine ji. Way juróom wu góor da daan ràbb ay basan di ko jaay. Mu dem ba jàkka joo xam ne yitte woon nañ ay basan, booba ay moquette xewagul. Basan yi ñu daan ràbb bu njëkk ca jamonoy maam ya, booba ci lañ daan julli, ci lañ daan julli. Mu ràbb ay basan yu bari yóbbu ko fa te kenn yëgul. Mu ne damaa bëgg ngeen ñaanal ma doom ju man Alxuraan. Daal di dem. Julli waatul ca jàkka ja, jaaraatu fa, lijjanti waatul loola, ndax jàkka ja sori na ko. Sunu Borom may ko doom joo xam ne addina bépp xam nañ ko ci jàng Alxuraan. Sunu Borom may ko doom joo xam ne ci kàddoom ci lay dugal ay nit yu bari yoo xam ne duñ ay jullit. Loola ak rafetal la, ba mu koy def yàgg na, mën naa am booba metti woon na ci moom ak dundam. Sunu Borom may ko doom jooju nga xam ne ñu bari ñi ngi tedde ci moom ci àddina rek, waxuma la ëllëg yawmal qiyaama. Sunu Borom nee na ñooñu di rafetal seen jaamu Yàlla ya ak li ñuy jëflanteeg nit ñi, ëllëg yawmal qiyaama dama leen di dugal àjjana, ne leen na ngeen lekk lu leen neex, na ngeen yaatu ci biir àjjana, na ngeen dugg ci biir àjjana, danaa leen jéggal seen ñaawteef, tey danaa leen dolli ca la ngeen doon rafetal. Mbokk yi, bokk na ci rafetal dëkkandoo bi nga dëkkal, lépp loo ko mën a woyofalal ci bu mu la àbbee nga abal ko. Bari na ay dëkkandoo yoo xam ne ku leen àbbu ñu lànk, ku leen àbbu bale, wala ñu àbb leen leneen luñ mën a jëfandikoo, ñu ne ko amuñ ko te fekk na am nañ ko. Loolu Yàlla mi ngi lay gis, bëggul ngay jëfee noonu. Am na dëkkandoo yoo xam ne ku bëgg a takk ak liiñ dong ci seen miir ñu lànk. Kon lépp loo mën a yombalal sa mbokk jullit ngir moo mën caa jot, na nga ko def te Yàlla tax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku teggil njàqare sa mbokkum jullit te Yàlla tax, sunu Boroom dana la teggil njàqare bi la gënoon a jaaxal ci àddina. Te ëllëg yawmal xiyaam itam sunu Boroom dana la teggil njàqare yawmal xiyaam. Ci rafetal boobu ci la yonent yi daan dund ci lépp, ci la sunu sëriñ sii mujj bu yàggut daan dund ci rafetal, ci rafetal ci seen soppe, ci rafetal ki ñuy woowee seenu noonu, ci bañ koo jàppal dara. Bokk na ci rafetal, képp koo xam ne dalaa noonoo, nga fexe bañ koo noonoo, fexe am jikko ju rafet ci moom te Yàlla rek tax. Sunu Borom nee na kii jëf lu rafet ak kii jëf lu ñaaw mënuñoo yem. Na nga jëflanteel la gën a rafet ki nga xam ne sab noon la ba mel na sab soppe la, ka annahu waliyyun hamim. Lam ca teg nag mooy wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du xadin azim. Ki nga xam ne wóor na la sab noon la, ngay jëflanteeg moom jikko ju rafet, di ko waxal aw yiw, di séq ak moom teraanga te Yàlla tax. Sunu Borom nee na ñooñu de muñkat yi dëgg ko man, te dëgg la, muñkat dëgg moo man loolu, waaye ñi am cër fa Yàlla rek ñoo ko am. Sunu Borom nee na ndax danaa fay ñi rafetal lu dut ak rafetal ngeen doon rafetal, du ma sànk mukk seen jëf. Moo tax léegoo léeg kii rafetal sax dañuy dem ba jàpp ne ku ñàkk fulla la, dañuy dem ba jàpp ne ku doyadi la, te fekk na déedéet, day wut tiyaaba. Kii wut tiyaaba nag mën na koo wutee nu ne, donte ñépp dañ koy xas, dangaa doyadi, dangaa nangam, xamal ne sunu Borom laa yudii'u ajra man ahsana amala, du sànk mukk yoolu ki rafetal jëf. Dana la ko fay ci àddina, ëllëg yawmal xiyaam dana la ko fay. Sunu Borom nee na ñooñu dañuy dugg àjjana ya gën a tànneefu, Ëllëg yawmal qiyaam, àjjana ya gën a yëkkatiku ëllëg yawmal qiyaam. Yonent bi sallam nee na sunu Borom daa bind ak rafetal ci bépp jëf. Ca jamonoy saxaaba ya, mu ne bu leen di xare, boo leen demee bay rey nit sax, na ngeen rafetal reyin wi ngeen koy rey. Dem ba ne boo leen demee di rendi gàtt sax, bul ne gàtt la rek, Yàlla daganal na ma ko, lu ma neex laa koy rendee. Déedéet, nee na na nga rafetal rendin wa. Daan na jàngale ci rafetal ni ñuy rendee. Bu dee da ngay rendi yu bëri, teg ay ginaar di leen rendi wala ay xar wala ay nag, na nga fexe ba booy rendi bu ko moroomam gis, ndax ku ne xam ne ne rendi lu metti la. Waaye tëral am xar di jàkkaaroog xar mi, jàkkaaroog la ngay rendi, ngay rendi mu koy gis moom, mu xam ne après da nga ko war a rendi, daanaka rendi nga ko te rendi woo ko. Daan na wax itam ne boo leen demee bay rendi sax, paaka bi ni ngeen ko gaawal, ndax rendi ga dafa metti. Comme ci rafetal la digle ñi nga xam ne ay bàyyi ma lañ, jël la ñi nga xam ne say bokki nit lañ. Sunu Borom nee na ci Alxuraan nag, képp ku rafetal sa bopp nga rafetalal, waaye képp ku ñaawal it nag sa bopp nga ñaawalal. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Yàlla nu Yàlla yërëm te dimbali ñu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimin.